رب العالمين، مع الأمين والأمين وانقاد ذكره.
الحمد لله الكريم ذي المنن
على استقامة بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامة بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامة بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على استقامة بفروض وسنن. سكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما أنفقني، وغادني إليه بالتحلي من بعد ما حسب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي تبعا، على الذي من بمراده اهتدى، في السر والجهر يكون مقتدى، هو الذي هاجر.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu wér, di ziyaara mbokk taalib yépp, di sant Yàlla bu baax bi nekk jullit, ndax lu jafe la, nekk jullit lu jafe la. Kon képp ku Yàlla defal, war nga sant bu baax a baax, rawet na ànd ak ku mel ne a Cheikh Abdourahman Ibnu Sëriñ Abdul Quddus, nga xam ne moom islaam bu leer nañ ci la nekk, lislaam bu leer nañ. Moom dafa tegu ci siraat al mustaqim, moom dafa tegu ci fi nga xam ne fa la sëriñ bu mag bi tegoon tànkam, moom foofu rek la teg tànkam. Sëriñ bu mag bi tamit fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, foofu rek la teg tànkam. Kon nun war nañ sant Yàlla bu baax, ndax nekk ci lu jub lu jafe la. Cheikh Ibrahima Mbàkke nag moom dëgg rek lay dund, ndax am na ñoo xam ne yenn saa yi dañuy dund tasawuf, ñu dem ba yàgg di waaj dugg ci bidaa. Cheikh Ibrahima Mbàkke nag moom Yàlla da ko dimbali, moom dafa tegu ci li Yàlla santaane, mu tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tegu ci lu leer nañ. Am na ñoo xam ne nag ñoom tamit dañuy woote ne ci sunna lañ nekk, ba pare di weddi nit Yàlla yi, di leen bañ. Loolu tamit Cheikh Ibrahima Mbàkke Yàlla muccal na ko ci. Kon Cheikh Ibrahima Mbàkke Yàlla muccal na ko ci ñi nga xam ne dañuy woote woo tasawuf bi pare di dugg ci ay bidaa ak di dugg ci ay bokkaale. Waaye tamit Yàlla muccal na ko ci woote sunna ba pare di bañ ay jullit ak di leen weddi ak di leen maanaam yéefarloo, di wax ne ñoom ay yéefar lañ. Cheikh Ibrahima Mbàkke moom dëgg rek la topp, moom dëgg rek la topp. Kon ku ànd ak Cheikh Ibrahima Mbàkke, yow yaa ngi nekk ci dëgg, yow yaa ngi teg sa tànk fi nga xam ne fa la ko mag ñi tegoon, yaa ngi teg sa tànk fi nga xam ne fa la ko sëriñ bi mag bi tegoon, yaa ngi teg sa tànk fi nga xam ne fa la ko saxaab yi tegoon, yaa ngi teg sa tànk fi nga xam ne fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon.
Kon mbokk yi, dëgg rek mooy dëgg. La waaye wax du dëgg lay nax rek. Dëgg nag mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla rek mooy dëgg. Jaamu Yàlla moo tax Yàlla bind doomu aadama yi. Doomu aadama yi ak jinne yi, Yàlla ne tax ma bind leen mooy ñu jaamu ma. Kon wax yi liñ bëri yëpp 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 de, li fi indi doomu aadama yi rek mooy ñu jaamu Yàlla. Nit Yàlla yi fu ñu wutee rek mooy nga am méthode, maanaam nga mën teg nit ñi, nga fexe ba teg leen ci li Yàlla wax, nga teg leen ci lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nga teg leen ci lu leer, waaye nga fexe ba jaamloo leen Yàlla. École yi nag bari nañ, waaye kenn ku ne ak sa méthode. Waaye yaakaar naa ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké li ko Yàlla may ci mu fexe maanaam ba teg taalibeem yi ci li Yàlla santaane. Ñu wax dëgg Yàlla, ci jamono biñ toll ni moom mën nañ wax loolu, gisuñ ku mel ne moom. Gisuñ ku mel ne moom tamit nangul biñ ko nangul, xam ne ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel yëpp, ay borom xam-xam ñëpp ñoo ko nangul, ñoo nangu moom xam-xamam, maanaam leer bi mu leer. Waaye yëpp nangul Cheikh Abdou Lahad Mbacké am bi nga xam ne moom la am xam-xam, yaatuwaay bi mu yaatu, xam-xam bi leer na ba pare tamit Yàlla may na ko tamit xam-xam bu yaatu. Waaye Cheikh Abdou Lahad Mbacké tamit Yàlla da ko may tamit ragal Yàlla boo xam ne adduna bi yëpp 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 képp koo xam rek nangul nga ko ragal Yàlla, nangul nga ko ni mel ci ragal Yàlla, nangul nga ko tamit nag gis goo ku mel ne moom ci ragal Yàlla. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Yàlla da ko may maanaam mu maandu, mu maandu, maandu goo xam ne dafa jaaxal ñu bari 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 bari. Cheikh Abdou Lahad Mbacké Yàlla da ko may dafa mun sellal, nga xam ne ixlaas bi, maanaam tawhid bi ko Yàlla defar, maanaam néew na nga gis ku mel ne moom ci sellal. Nga xam ne soo ko fekk si ci bëgg boroomam ak wéetal ba mu wéetal boroomam, da lay jaaxal pour nga gis maanaam ku mel ne moom, pour nga xalaat sax ndax yow mos nga jàng ku mel ne moom sax da lay jaaxal ci ni mu mel ci boroomam ak ni mu ci jeexe ak ni mu ko kennalee, ak nga xam ne du bokkaale dara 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 Yàlla, du amul kenn kuy bokkaale Yàlla. Nga xam ne moom dafa set wecc, maanaam jël Yàlla teg ko, nga xam ne maanaam fi mu teg boroomam tegu fa lenn, mu bëgg ko bëgg boo xam ne dafa jekk ci moom takk. Nga xam ne ni mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam mënoo gis wala néew na nga gis ku mel ne moom. Nga xam ne Cheikh Abdourahmane ni mel ci sharia mooy gannaaw gëm Yàlla, mooy atte yi. Nga xam ne gannaaw boo gëm Yàlla da nga war xam nan ngay jaamoo Yàlla. Cheikh Abdourahmane Mbacké ni ko Yàlla dimbalee, ni ko Yàlla mayee xam-xam, maanaam ci xam sharia, xam bu wóor, xam ko xam bu leer, waaye teg ju tànkam, nga xam ne lépp lu mu lay jàngal rek su ñëwee da nga gis mu koy def. Loolu lu néew la jamono ba ci jamono buñ toll ni moom gisuñ ku mel ni moom. Nga xam ne gannaaw bi ngay jëfee tamit nga xam nan ngay jëfee, maanaam tamit nga koy def te Yàlla rek tax, te mu ànd ak teggin, muy ihsaan, nit ñi di ko woowee tasawuf, mooy lépp looy def nga def ko te rek te Yàlla rek te rek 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 tax. Maanaam loolu néew na nga gis, wala sax ci moom bi ñu toll ni moom nga gis ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké, maanaam ci melokaan gi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel, maanaam ci sellal ak bëgg boroomam ak def te Yàlla rek tax, nga xam ne lépp lu muy def xoolu ci kenn lu dul boroomam rek lay seet. Loolu lu jafe la. Kon Cheikh Ibrahima Mbacké li nga xam ne maanaam moom la ko Yàlla jagleel lu jafe la. Nga xam ne dëddu bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké dëddu aduna, te képp ku dëddu aduna rek, képp ko xam ne da nga dëddu aduna, Yàlla bëgg la. Ndax aduna neexul dëdd. Ku xam Yàlla, ku bëgg Yàlla rek moo mun dëddu aduna. Dëddu aduna nag nekkul nit koo xam ne dafa amul rek dañuy wax ku dëddu aduna. Ndax nit ko am sax moo gën neex xam ne ndax moom dafa dëddu aduna wala dëddul aduna. Cheikh Ibrahima Mbacké nag Yàlla dimbali na ko, dëddu na aduna ba nga xam ne Xëy na aduna nekku ci loo xam, waaye dëddu na aduna bi ko aduna bi yëpp digmal si tamit nag, maanaam kenn mënul xàmmee mooyam teyam ak dundam. Ci ragal Yàlla du nekkee, du nekk tout tànk ba ni mu fi jógee, maanaam amul kenn ku mun xàmmee Cheikh Ibrahim Mbacké bi nga xam ne moo nekkoon bi nekk tout tànk ak bi nekk mag, lu dul rek maanaam soppeeku jëm yaram bi ak soppeeku karaw bi weex bi. Kon kooku maanaam Yàllaa ko tànn, kooku tànneef Yàlla la. Kon kooku dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, li ñu koy donne mooy li ñu koy donne ci ragal Yàlla, dañ koy donne ci bari xam-xam, ci jàng li fi yonent bi bàyyi woon, li nga xam ne moom la yonent bi, li ko Yàlla jox, li Yàlla maanaam jox yonent bi, mu war ko jël jàngal ko jullit ñi. Dañuy raw nit Yàlla, dañuy rawante ki nga xam ne maanaam moo ëppale ci loolu. Cheikh Ibrahima Mbacké nag, Yàlla dafa dogale ne maanaam moom bàyyiwul dara dul mokkal na yëpp, waaye bàyyiwul dara dul nag maanaam jëfe na lépp. Kon jëmm ju mel neen, jëmm ju mel noonu, bu fekkee dafa nekk ci kaw suuf, dafa war nit ñi maanaam ñu leen di jàngal seen ay jikko, ndax ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, Yàlla mu ngi koy jàngal ay jikko, Yàlla mu ngi koy nettali ay jikko, Yàlla mu ngi koy nettali maanaam ay yonent yi nga xam ne maanaam jàll nañ, ndax ñun jullit ñi maanaam ñu mun ci roy. Kon loolu daf ñu woon ne rek maanaam nit Yàlla, maanaam nit ko xam ne dafa amee jikko yu sell, toujours nit ñi dañ leen di war jàngal maanaam nit ku mel noonu, soo ko defee ñoom ñu mun roy ci moom. Ba ci biir aduna yi sax, da ngay dégg ñu tudd nit ñi nga xam ne nit aduna lañ, ñu mun wax ñoom fan lañ jaar ba réussir, fan lañ jaar ba développer seen ay réew, fan lañ jaar ba am nangam, ba am nangam. Soo ko defee nit ñi tamit ku bëgg am loolu, maanaam nga mun def loolu pour nga am loolu. Kon loolu mënul ñàkk. Nit Yàlla bu mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké tamit, ñu jàngale ay jikkoom, di jàngale ay melkaanam, di jàngale moom fu mu jaar, jàngale maanaam ni mu mel, ndax di xemmeem loo nit ñi maanaam yoonu Yàlla, di leen xemmeem loo jaam Yàlla, di leen xemmeem loo xam-xam, di leen xemmeem loo tawhid, di leen xemmeem loo te maanaam sharia, di leen xemmeem loo maanaam ihsaan bu tasawuf. Kon mënul ñàkk, ndax tey ji am na ñoo xam ne tey ay kuréel lañ, wala am na ñoo xam ne tey sax ay école lañ, mu gën jege, ñu jàngal nit ñi philosophie. Soo def xam-xam yi nga xam ne nekk maanaam philosophie, ñu mën koo jëriñoo, wala ñu jàngal nit ñi mbéy, ñu mën xam nan la ñuy béyee, wala ñu jàngal napp, ñu xam nan lay napp, nan lay nappee. Loolu mënul ñàkk, ndax nit lépp loo bëgg dem rek, maanaam dafa war maanaam ñu jàngal la ko. Xam-xam lislaam nag, xam-xam bu mu di doon rek, soo koy jàng, mënul ñàkk maanaam ñu tuddal la kenn. Mënul ñàkk, il faut mu am ku la tuddal ki nga xam ne moo ko doon jàngale, wala ki nga xam ne moo ko doon jàng. Waaye amul fi benn xam-xam boo xam ne dafa wàcc rek, amul kenn ku ko jàngale nga xam ne dafay wàcc noonu rek, yow yaay demal sa bopp rek nga ñëw jël ko. Déedéet, il faut nga jàng. Te ngay jàng, nit ñoo ko bind. Ba ci hadis yi sax, ay nit ñoo ko solo, ay nit ñoo ko nettali, ay borom xam-xam la ñuy tudd, ay Buxaari, ay Muslim, ay borom xam-xam yu mag, ay ñu sell, ñu baax, xam ne seen ay jikko leen di jàngale. Kon loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk. Kon war na nit ñi di jàngale maanaam jikko yi ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké, ndax dafa nekk nit ku raar, dafa nekk nit ku jafe, dafa nekk nit ku dëgg, dëggu na dëgg boo xam ne maanaam doy na waar, dëgg na dëgg boo xam ne dëgg bu doy waar la. Cheikh Ibrahima Mbacké ni mu dëggoo ci jamono bi ñu toll nii, day soxla ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké, ndax ñu jàngal ko nit ñi. Loolu ñëpp xam nañ aduna bi léegi, li ko yàq mooy ñàkk dëgg, li ko yàq mooy ay jikko yu yàqu. Kon lu ñàkk ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké, maanaam ñu jàngal nit ñi jikkoom, su ko defee maanaam ñu mun sax ci jaam Yàlla, ñu mun sax ci maanaam ci ragal Yàlla, ñu mun sax ci li Yàlla digle, ñu sax ci li Yàlla santaane, ñu sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ deewee dem aljanna. Ndax aduna bi léegi bokk na ci li ko yàq mooy mooy Yàlla ak ñàkk kersa ak ñeme Yàlla. Ñeme Yàlla, ñeme Yàlla boo xam ne bu doy waar la, bu métti, bu métti loolu sax. Kon jot na ñun ñëpp ñu jóg, ñu fas yéene Jàngal nit ñi jikko Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Soo ko defee maanaam ñun ñëpp ñu jub. Loolu dafa jot, loolu dafa jot de. Man nag maa ngi woo ñëpp ci loolu, maa ngi woo ñëpp ci loolu, ci jikko Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Nañ ko njëkk def ci suñu bopp, su paree nag woo ci ñëpp nag. Man gëm naa su ñëwee ànd ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ñëw di jàng lim jàngale, ñëw di xool ci ay jikkoom di ko roy, man gëm naa ne ñi nga xam ne ñooy def loolu, lépp luñ mën bëgg defar adduna ak àllaaxira dañ ko defar. Ndax koo xam ne da ngay nekk lu Yàlla digle, nga nekk li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, sa xol day set wecc. Te xol yi suñ setee rek maanaam ñu mun ànd. Nit ñi fépp fu ñu ànd, fépp fu ñu nekk bari fa, te xol yi setul, bëggante wuñ, maanaam duñ dem. Njëkk fexe jéem a bëgg Yàlla suñu Borom, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci liy tax sa imaan mot. Te balaa nga mën bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg dëgg bëgg, il faut maanaam nga dugg ci lislaam, ngay jaam Yàlla, ndax nit ku loo xam ne da lay neex rek nga am ko. Mun nga nag wax dëgg Yàlla am yéen a bëgg ko lool sax, waaye nga dem ba jeex ci, nga dem ba mel ci ñi nga xam ne moom la yonent bi jàngale, loolu dafa jafe lool sax. Lu ba tax wax nañ ne benn bis Seydina Omar Ibnu Xattaab radiyallahu anhu, am ñu ne yonent bi dafa téye loxoom ndeysaan, xam ne yonent bi li meloon, li mu baaxee woon, li sellee woon, xam ne moom kenn la woon rek. Seydina Omar ndeysaan ak ni mel yépp, mu geestu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu xool ko. Moom yonent bi xam na ne Seydina Omar bëgg na ko, waaye Seydina Omar tey moo bëgg génne nekk ci xolam. Mu xool yonent bi, mu ne ko: "Wallaay yonent bi, yow de man dem la bëgg." Ndeysaan. Wax nañ lu am solo jullit mooy sa mbokkum jullit, bu fekkee Yàlla dafa dogal da nga ko sopp, nga xamal ko ne yow da nga ko sopp, ndax yow loolu day yokk so cofeel seen diggante. Allahu akbar, ak am solo. Mu ne ko ba ëpp li nga bëgg sa alal, yow Omar? Mu ne ko waaw, ba ëpp li nga xam ne maam moom laa bëgg suma alal. Yow mu ne ko ba ëpp li nga bëgg sa waa kër? Mu ne ko lu ëpp li ma bëgg sama waa kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ko, laajaat ko, mu ne ko lu ëpp li nga bëgg sa doom li nga jur? Mu ne ko li ëpp li ma bëgg samay doom. Mu ne ko bëgg nga ma lu ëpp li nga bëgg sa bopp, nga xam ne man maa laa gënal sa bopp? Mu ne ko laa, mu ne ko déedéet. Xam ne Seydina Omar dafa dëgg, dafa dëgg lool sax. Moom li muy wax rek mu nekk biir xol. Mu ne ko déedéet. Yonent bi mu ne ko nag des na. Mu ne ko sa imaan mooy sa gëm Yàlla munul mot lu dul man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ma gënal la sa bopp. Seydina Omar ndeysaan mu daal di sëgg xalaat tuuti, maanaam mu delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko léegi de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow yaa ma gënal suma bopp, yow yaa ma gënal sama bopp, lépp lu ma mën am yaa ma gënal, yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal sama jëmm, yaa ma gënal lépp. Wax nañ ne Seydina Abdullah ibn Umar nee na laaj na papam, maanaam bi nga xam ne maanaam sigg na tuuti, mu delluwaat, maanaam mu ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la defa boppam? Maanaam bi mu ñëwaat maanaam wax li mu wax.
النفوس والرجيم. هذا وإني اليوم يا وهاب خيرك في الدارين لا أهاب. وإنني يا بر يا
Mu ne moom dafa xalaat, maanaam Seydina Omar dafa xalaat, mu xalaat maanaam moom démbam kan la woon. Mu xalaat moom démbam kan la woon. Mu xalaat moom démb dafa nekkoon ki nga xam ne maanaam dafa nekkoon maanaam di jaam sanam. Mooy démb dafa nekkoon kuy di bokkaale. Waaye mu xalaat tey su tuubee ba nekk Seydina Omar, ba nekk jullit tey, mu nekk ki mu doon, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moo ko def ci moom. Maanaam mu xalaat tamit bis yawmal qiyaam, kan la gën di yittewoo? Ndax moom boppam la gën di yittewoo wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gën di yittewoo? Mu xam ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay gën di yittewoo. Allahu akbar. Maanaam foofu la ñëwaat nag, mu wax ko ne: yow yaa ma gënal sama bopp, yow yaa ma gënal sama lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bi, pour sa imaan mat dëgg-dëgg, da ngay fexe ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma gënal la sa bopp. Pour sa imaan mat, da ngay fexe ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma gënal la sa bopp. Ndax da war xam ne yow sa jëmm ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp njëriñ ci yow ka sa jëmm, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñun ñi sax war nañ xalaat rek si jëmm yi rek, jëmm Seex Ibrahima Mbàkke, maanaam moom nu mel ci ragal Yàlla ak li muy jëriñ. Kenn ku nekk ñun tey su xalaatee ëllëg, maanaam su xalaatee lu passé, lu jiitu ngay ñëw ci Seex Ibrahima Mbàkke, ni nga meloon, nga nekk ci li nga xam ne maanaam neexul Yàlla, ngay dox ci li nga xam ne maanaam Yàlla bëgg ko, ba Yàlla dogal maanaam nga ñëw ci Cheikh Ibrahima, Yàlla dimbali la, nga commencé di julli sa waxtu juróom, nga commencé di naafila, nga commencé di woor, nga commencé bëgg Yàlla, nga commencé bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bëgg diin lislaam. Daa xam ne jëm Cheikh Ibrahima Mbàkke, daa xam ne Cheikh Ibrahima Mbàkke li mu la defal moo gën yow li nga defal sa bopp. Kon foofu rek soo ko xoolee rek, Cheikh Ibrahima Mbàkke dana la gënal sa bopp. Ndax daa xam ne moom njëriñ bi am ci lislaam, ba njëriñ bi mu la amal rek yow sa bopp ci lislaam, yow sa bopp amoo ko. Kon kenn ku nekk ñun rek na xool boppam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu posé boppam ay question: ndax man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal sama alal? Mu xool boppam nu mu def ak lislaam ci alalam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma gënal sama waa kër? Mu xool boppam nan la def ak waa këram ak lislaam. Ndax moom mu ngi leen di teg ci lislaam? Ndax mu ngi leen di teg ci li Yàlla digle? Ndax mu ngi leen di tere li Yàlla tere? Bu fekkee yonent bi moo ko gënal maanaam waa këram, dana fexe ba lépp lu neexul lislaam du nangu mu nekk ci waa këram. Dana ci xeex, xeex bu métti, du ci ragal dara, du ci ragal ñàkk nit, du ci ragal ñàkk alalam.
Bu fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal maanaam doomam yi jur, dana xeex ci ñoom, dana leen teg ci lislaam, dana leen jàngal alquran bi mokkal ko, dana leen teg ci diine, dana leen jàngal sharia, dana leen dugal ci lu mel ne daayira bii ndax ñu mun jaam Yàlla. Allahu akbar. Kon kenn ku nekk rek na xool. Bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gënal sa bopp, daa xool yow sa bopp ak sa bànneex bakkan ak lislaam digle nan nga def ak moom. Loolu nag kon dafa soxla kon balaa nga am imaan bu mot sëkk, mënul ñàkk nga mën ñëw nga ànd ak ku mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké, nga am ku mel ne Hizbu Rahman. Su ko defee nga jaam Yàlla, loo gën jaam Yàlla nga gën ragal Yàlla. Loo gën jaam Yàlla sa imaan di gën yokk. Maanaam ndax soo jëf lu baax sa imaan day yokk. Jëf lu baax day yokk imaan. Soo def lu bon tamit maanaam dafay wàññi sa imaan, sa imaan day wàññeeku. Kon fexe sax ci lépp loo xam ne maanaam moo neex Yàlla, lépp loo xam ne maanaam Yàlla bëgg ko, te ñu fexe ñu doon benn, ñu fexe ñu ànd te Yàlla tax, ñu fexe ñu jàppante, ñu yëkkatindoo, ñu tegandoo, ñu fexe ñu raxas suñu xole ba set wecc. Lislaam gënal ñu lu ne, lislaam jëm ci kanam gënal ñu lu nekk, lislaam jëm ci kanam gënal lu nekk, lislaam jëm ci kanam gënal lu nekk. Ñu jiital lislaam suñu biir, muy suñu biir xol, suñu biir mbir, ñu jiital lépp, lépp lu Yàlla digle ñu fexe ba jële ko suñu bopp. Mbir bu ne ñu xool lan la ci Yàlla wax, lépp lu Yàlla wax ñu fexe ñu sax ci, lépp loo xam ne xam na ne Yàlla wax ko maanaam ñu bàyyi ko. Kon ñu fexe sax ci bu baax a baax, ñu fexe góorgóorlu bu wér, ñu sax ci diin lislaam bu wér, ñu sax ci diin bu baax a baax a baax, sax ci bu wér, sax ci bu baax a baax a baax. Fexe jéem a xool nan la ñuy fexe ba jege Yàlla suñu boroom. Mu delluwaat rek ci xis bi ma fi waxoon, ma ne benn xale dafa ñëwoon ci benn xakima, ñëpp di laaj xakim bi, mu ne moom de dafa bëgg xakim bi jàngal ko nan lay def ba jege Yàlla. Xakim bi mu ne ko bu fekkee da nga bëgg jege Yàlla, demal nga jàng xam-xam, te nga jàng ko day Yàlla rek tax. Bu ko jàng ngir werante, bu ko jàng pour nit ñi gis la, bu ko jàng ngir dara, jàng ko ngir Yàlla rek tax. Nga xam ne Yàlla kese, kese, kese moom moo tax. Lépp loo jàng ci xam-xam bi, xam-xam bi lépp loo jàng ak lu mu néew ak lu mu bari, nga fexe ba jëfe ko. Ndax xam-xam lu mu bari, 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 bu fekkee jëfe woo ko, mu ne ko moom ak garab bi nga xam ne maanaam amul meññeenti ñoo yem. Te garab bu amul meññeenti, yaakaar naa ne bariwul njëriñ. Bari na ñoo xam ne jàng nañ xam-xam, waaye jànguñ ko te Yàlla tax. Bari na ñoo xam ne jàng nañ xam-xam, waaye lan lañ defa seen jaam Yàlla? Lan lañ defa li leen Yàlla sant? Bari na, bari na loolu sax. Kon yow mi bëgg jege Yàlla, jàngal xam-xam, waaye nga jàng ko te Yàlla tax, nga fexe ba jëfi ko. Loolu nag, Cheikh Ibrahima Mbacké, loolu la ko Yàlla dimbali, ci loolu la nekkoon, ci loolu la nekkoon de. Ñun nag dañu war a tàkk bu baax a baax a baax, ñu xam ne lislaam jaasi moo ko fi teg, maanaam jaasi moo fi taxawal lislaam. Bu fekk lu nekk xam nañ dëgg ba, àdduna bi yëpp xam nañ ne dëgg la, faw mënul ñàkk, maanaam ñu ànd, ñu pare bu baax a baax, ñu pare ngir lépp nag. Ñu xam ne képp ku jóg nga ne da nga bëgg maanaam lislaam jëm ci kanam, da nga bëgg tegu ci lu baax, ñàkk seytaan dina jóg, te seytaan moom bëgg lu baax mukk. Pour ñàkk Yow mi dugg ci lu baax, bàyyil xel bu baax a baax a baax. Seytaan mu ngi fii. Seytaan li mu bañ rek mooy ku dugg ci lu baax. Seytaan li mu bañ rek mooy koo xam ne yoon bu mu jël day dem aljanna. Seytaan nag yenn saa yi mën a sax nekk nit. Mën nga gis nit ko wax sax, fekk moom seytaane moo koy waxloo, fekk seytaane mooy dugg ci xolam di wax ci làmmiñam. Sëñ Mbàkke dafa wax ne yow taalibe, fexe rek ba nekk dëgg, fexe nga xam ne yow li nga ne maanaam Yàlla rek moo tax nga nekk ci, te wóor na la yow li nga nekk dëgg la, nga gëstu ba xam ne yow li nga nekk lu wér la, jàpp ci ba dëgër te bul werante kenn. Man bul werante kenn, bul werante benn nit. Soo werante la moom sax, werante la moom ci nii maa bëgg wax, man nga werante la moom ci ay jëf, jëf daal jëf. Man nga fexe yow lépp lu la lislaam digal nga fexe yow nga nekk ci, lépp lu la lislaam tere nga fexe ba kenn du la séen. Daal moo gën a maanaam baax ci werante jamono buñ toll nii. Lu ma tax Cheikh Ibrahima Mbacké wax ne, Sëriñ Tuuba dafa wax ne ñun nañ tënku ci ngir Imaam Malik. Cheikh Ibrahima Mbacké waxee mu ne léegi jamono biñ toll nii borom xam-xam yi dañuy bëri, ñuy ubbee dañuy bëri. Bu fekkee am nga jamono biñ toll nii ku la tënk, tënk la ci maanaam ci benn ngir wala tënk la ci benn sëriñ ak xam-xam ni yaatoo, war nga koo sant bu baax a baax. Ñun nag suñ madhab dëgg-dëgg fu ñu tënku mooy ci Cheikh Ibrahima Mbacké, ci moom lañ tënku. Cheikh Ibrahima Mbacké nag moom mu ngi tënku ci Serigne Touba. Serigne Touba nag nee ne moom maanaam fi mu tënku taalibeem yi mooy ci mazhab Imam Malik. Kon nun foofu lañ tënku. Nañ góorgóorlu bu baax, nañ sax ci lu sell, nañ sax ci lu jub. Lépp loo xam ne baaxul nañ ko bàyyi. Nañ fexe jóg, nañ fexe ànd, nañ fexe fas yéene woo nit ñi ci ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké, fas yéene woo leen ñu ñëw jàng seen lislaam ci Cheikh Ibrahima Mbacké. Loolu buñ ci ragal kenn, buñ ci ragal dara, buñ ci ragal ay wax. Képp ku fi jóg nga ne danaa liggéeyal lislaam, danaa liggéey lu baax te kenn du wax, te ba nga xam ne yow doo dem fenn. Nga ne danga liggéeyal lislaam te kenn du la def dara, kenn du la wedd. Ndeysaan, bi ñuy soog jóg di ci liggéey bu mel nii, am ko baax mu ñëw ci man, mu ne ma: yow li nga bëgg mënul, li nga bëgg mënul nekk. Da nga bëgg jóg nga tegu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga tegu ci islam bu leer nañ, nga ne kenn du weddi, amu fi fenn, amu fi benn imaam, imaam yi jàll yi ba ci yonent yi. Sidna Omar mi nga xam ne moom laa doon tudd léegi, ak li ko Yàlla may yépp, lan moo ko fi jële? Dañ ko jam, dañ ko rey. Gis nga kon, gis ngeen loolu. Ñu baax ñi, il faut ñu xam ne muy fexe ba ñëpp kontaan ci ñoom, loolu murid nekk. Yow kay li ngay xool may li ngay def, est-ce que Yàlla bëgg na ko? Est-ce que neex na Yàlla? Su xamee neex na Yàlla, wéyal mu taxaw. Li nga ne, est-ce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neex na ko ci nga ne, xam nga ko, wéyal, mu gestu. Kon waa Hizbu Rahman buñ gestu kenn, buñ déglu kenn, buñ gestu kenn, buñ déglu kenn. Kon nañ dox jëm ci kanam, nañ dox jëm ci kanam. Ñu xam ne gënoon na metti nii, gënoon na metti nii de, waaye gënoon na metti nii. Man mi daawoon nañu jotaay, ma bëgg wax, ñu ne ma doo fi waxee. Bi may jóg di ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké, man kese la woon, man kese, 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 kese. Keroog bi mu fi ñëwee, man Cheikh Ibrahima Mbacké laa àndal, lu ne dégg naa ko, menace bu ne dégg naa ko, jafe-jafe bu ne teg nañ ma ko, waaye ànd maa ngi sant Yàlla rek. Loolu tax man moom lu ne laay xaar, maa ngi xaar lu nekk ci àdduna, ndax xam naa ne fi ma teg suma tànk mooy fi ko gaa yi baax yi tegoon. Ku teg sa tànk nag fi ko gaa yi baax yi tegoon, Xebe nga xaar lépp loo xam ne maanaam daawoon nañ ko teg gaa yu baax yi. Kon ñu xam ko bu baax a baax a baax, ñu xam ko xam bu wér. Kon ñuy siyaar Sidna Ibrahim bu baax, di ko siyaar bu wér. Dañuy wax ne ñu fexe tegu ci siraatal mustaqim comme Sidna Ibrahim. Dañuy wax ne am na benn góor Yàlla bu ñuy wax Sidna Ibrahim Ibnu Adham. Ndeysaan, wax nañ ne dafa am ku mu ñëw ci moom, mu ne ko: "Man de damay moy Yàlla rek, mu fexe rek ba taxaw ci moy Yàlla, man daal damay moy Yàlla rek, ma bëggoon nga waar ma." Sidna Ibrahim Ibnu Adham mu ne ko: "Danaa wax ay mbir yoo xam ne de, bu fekkee nan nga ko def, su la neexee moyal Yàlla." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Gaawal wax nga ma ko." Mu ne ko: "Gaawal nga wax ma ko." Mu ne ko: "Sooy moyeti Yàlla, fexeel mbul moy Yàlla ci kaw suufam. Maanaam sooy moy Yàlla, Yàlla bu ko moy ci kaw suufam bi, suufam si bu ko ci moy." Mu ne ko: "Yow, fan laa jëlee suuf bu may moy Yàlla, te Yàlla moom moom suuf si yëpp?" Mu ne ko: "Waaye yow nag, doo am kers ci moy Yàlla ci kaw suufam si, te mu jàkkaarloo yow?" Mu ne ko benn. Mu ne ko: "Sooy moyeti Yàlla, na nga fexe mu lekk warsikam, mooy warsik bi nga xam ne moom la fi Yàlla indi kaw suuf nga koy lekk, bu ko lekk. Li nga xam ne Yàlla moo ko moom indi ko fi kaw suuf, bu ko lekk, demal nga wut loolu leneen." Mu ne ko: "Yow xam nga ne warsik bi yëpp Yàllaa ko fi indi." Mu ne ko: "Ah, yéen ngay nekk di lekk warsikam ba pare di ko moy." Mu ne ko: "D'accord." Ñaar. Mu ne ko: "Sooy moy Yàlla, moy ko, waaye demal ci béréb boo xam ne du gis. Dangay dem ci béréb boo xam ne maanaam moom du la gis. Dangay dem ba foo xam ne du la fa gisee nga moye ko fa." Mu ne: "Yow xam nga ne Yàlla moo xam ne maanaam moom mu gis sax bay gis melataan buy dex ci lëndëm, Yàlla boo xam ne amul lenn lu dul moom mun ko gis, nan laay fexe ba def loolu?" Mu ne: "Ah, da ngay moy Yàlla pare moom mu jàkkaarloo yow." Mu ne ko: "Waaw, d'accord." Ñett. Mu ne: "Yaa ngi noonu di moy Yàlla, moyal, waaye na nga fexe ëllëg sooy wàcc liggéey, su malaaka yi ñëw di jël sa ruu, da nga wax na xaar ba nga tuub ba pare. Maanaam moyal Yàlla, waaye na nga fexe ëllëg soo wàcc liggéey, su malaaka bi ñëw di jël sa bakkan, maanaam na nga ko digal mu xaar yow ba nga tuub ba noppi. Mu ne ko: "Man mun naa xaarloo malaaka bi?" Mu ne: "Ah, yow mënoo xaarloo malaaka bi ba nga tuub ba pare di ko moy." Mu ne ko ñeent. Mu ne ko bu ko juróomeel mooy da ngay fexe ëllëg su la malaaka di jàpp, mooy ñi yóbbee safara, suñ lay jël di la jëmee safara, na nga leen di romb foofu, yow dem aljanna, yow te nga bañ leen faale. Mu ne ko: "Loolu man sañ naa ko, mën naa ko." Mu ne ko: "Ah, sañoo ko, mënoo ko. Ba pare tamit nag nga bëgg wéy ci mooy Yàlla." Kon mu ne: "Man kay tuub naa, man kay tuub naa." Fa lay jaare tuub, delluwaat ci boroomam. Kon nañ fexe delluwaat suñu boroom, nañ fexe delluwaat suñu boroom kat. Bu fekkee mënuñ mooy Yàlla lu dul kaw suufam si, fekk amuñu lu lekk lu dul moom moo ñu ko jox, moom moo am lépp, amul fenn fu ñuy dem lu dul moom mu jàkkaarloog ñun. Te dee day bett, te xamuñ ndax am dee bi tey la wala suba la wala léegi la, du yàgg. Te suñuy jël du ñu yóbbu safara, mënuñ ci dara. Kon nañ fexe sax ci joom Yàlla, nañ fexe sax ci ragal Yàlla. Kon bismillah, ñi nga xam ne ñooy yokk ndénkaan yi, lépp lu jàppoon ba heure julli jot, nañ ko bàyyi dem julli. Loolu moo ci jiitu. Julli moo jiitu suñu mbir. Ñu xam ne nit Yàlla bu ne am na lu ko Yàlla jagleel. Yoon yu dem ci aljanna dañuy bari, waaye julli farata la. Kon nañ fexe sax ci julli. Julli juróom, lépp lu jàppoon ba heure julli jot ak lu mun di rëy, nañ ko bàyyi dem julli. Loolu moom, ñu xam ne loolu moo ci jiitu.
Bu topp mooy dañ fexe xam suñu diine te ñu jàngee ko ci Cheikh Ibrahima Mbacké. Beneen bi mooy nañ fexe di jàng alquran, di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, di jàng alquran, di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, mooy di jàng alquran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese moo ci nekk. Bi ci mujj nag, lépp loo xam ne moomoo ko naa ñàkk gënal am ko. Lépp loo moomut rek naa ñàkk gënal amal ko am ko. Lépp loo xam ne moomoo ko naa ñàkk gënal am ko. Bismillah.